Waaw, Maodo Malick Mbaye mi ñu tuddoon ci lenn ci alal joo xam jàpp nañu alalu Sénégal la, Maodo Malick Mbaye ñibbi na, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Waaw, jàmm rek. Président nee na woon nañ juboo, dañoo bëgg ñëpp jàmmoo, nañu juboo. Waaw, nañu juboo de. Maodo Malick Mbaye ñibbi na. Tabarkàlla, Yàlla na ñëpp ñibbi. Tabaski Ngom nag buñ ko fa fàtte.
Moo fa des.
Ñu ngi koy fàttewaale ndax ñëpp a ngi ñibbi. Tabaski Ngom buñ ko fa fàttewaale ndax ci juboo bi la war a bokk. Waaw, ci juboo bi la war a bokk kat. Ay jë ñu daal di tàmbali ak liggéey bi ki nga xam ne nag mooy ci Assane, fonds politique yi. Ginnaaw bi ñuy def section extraordinaire bi, Aljuma Sow, débat boobu dañ koy posé. Aljuma Sow dafa bindoon, bu dee poste bi jege na Modou, xëy na mu jox ñu ko. Moom daal wane ni jeexi jaax la bëggoon indi ni ay député ab lim ñëwuñu. Ca lañ sukkandiku ñoom nag def ci plateau ni Ousmane Sonko xamoon na ni lii dina ko dal ndax lu ëpp ci député yi bàyyi nañ ko dem seen yoon. Waaw, moom mii nga xam ni moo doon wax ni Jomaay bu bàyyee Pastef fan la jëm, ndax wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko dafa am appareil muy Pastef yu baree bari. Tey moo wax wax jooju. Ndax gars yi dañoo bàyyi Sonko.
Waaw, am na solo soxna bu ndaje mi ne député yu bari ñëwuñu te Pastef ñu ci ëpp si lañ bokk. Kon dañoo bàyyi Pastef dem si Jomaay président wala bokk kiiraay. Mais nag suñu bokkee kiiraay la ma waxoon président Bassirou Diomaye si bi mu falee def ay am ñu jël si député yi def leen ay ministre, si laa ne ko man su ma contacté woon du demee noonu. Ndax bu fekkee ne ku demee ni Abdoulaye Ndiaye, ku demee ni soxna si nekkoon Malika ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ay député lañu woon te ànd nañu ak moom, moom lañ gëm, ña nga Assemblée nationale, ñooñu am nañ fa poste. Su ma doon moom dama leen fay dooleel, ñu leen convaincre leen seen moroomi député yi, bu ko defee ñu ñëw fekk si man. Waaye da ngeen fay toog, projet de loi bu ma indi ngeen wate ko, beneen bu keneen indi taxaw leen bañ ba pare ngeen ñaan ñu kii ko. Maam wane leen ni àndu leen ci ak it def ay recours ak di def lépp, nekkal leen ma ensemble. Mais nag bu fekkee am na lu mat trois personnes yoo xamante nii nee nañu ñoom ñi ngi Pastef lañ bokk, waaye président Bassirou Diomaye lañ gëm, nekk ensemble, yow nga génne leen fa, fal leen ay ministre, nga xam ne Sonko dana mën a jëlaat nitu boppam delluwaat ko sa poste booba, kon foofu pertement la.
Ah, lu tax?
Pertement la, mënoon na faa bàyyi président Diomaye, mënoon na faa bàyyi ay nitam.
Ah, ñu koy kaasal.
Waaw, ñu koy kaasal ak Ah.
loi bu indi ñu contrecarré. Loi bu
Waaw, li bu ñu indi ñu xëpp si suuf. Waaw, kon nag ñii nga xamante ni nee nañu ñi ngi bàyyi jëm si Diomaye, président Diomaye.
Yow bàyyi gi da nga koo dëggal, absente gi da nga koo tuddee Diomaye.
Non, dama ne ñoom ñoo ko wax. Ñoom ñoo ne ñoo ngi bàyyi di ñëw si président Diomaye.
Ñu wax loolu.
Su nit ñi ak ñëpp rek.
Waaw, noonu absente gi laa indi tey.
Waaw, absente googu laa la wax, si laay wax nii kay. Dama ne la ñoom nag ñooñu nga xam ne nee nañ ñi ngi bàyyi wutali Diomaye te Pastef lañ bokk. Ñoom président Bassirou na leen dooleel, bàyyi leen si biir kii bi, nañuy ñëw, nañuy ñëw. Buñ ñëwee, bu Ousmane Sonko tegee dara ñu ne ko eh loolu nga teg ànduñu si. Waaw, bu fekkee Ousmane nit a ngi wax ñoom ñu ruubee, Ousmane fëgg na leen bàyyi leen, xanaa bokk leen Pastef, nga Pastef lañ bokk, waaye mbir yi doxee nii baaxul, fekk na yow Diomaye nga àndal. Bu ko defee ñun nit ñi mën a génn ni ah waa Pastef de léegi ña ngay diir mbagg Sonko, léegi lu Sonko wax ñu xëpp suuf, looloo baax. Waaye bu ñu demee boycott du am njariñ. Nañ ñëw, bu ko defee ñu mel ne lu xaw a jàkkaarloog Sonko, lu Sonko wax ñu xëpp suuf pour defaral président Bassirou Diomaye. Bu ko defee ñu ni ah waa Pastef yéenu neen la de, suñu yoon nekku si. Loolu lu koy defaral la, waaye bu leen jëlee rek dugal leen si gouvernement bi, foofa dafay néew doole. Joxe hélas.
Waaw, mais man li ma jaaxal ba vote yi mujjee am, bu di mujjee am Ousmane 130 yi mu am sax, defe naa teg na ñaar xaw ma ñetti vote yoo xam ni ci opposition bi la jógee. Maanaam Ousmane musul am vote yu am muy am lu moyen. Day am kay lu ëpp ba ñaar ba ñett yoo xam ni leer na la duñ député Pastef dañuy voté waale. Léegi loolu noo fa mën a jaaree ni ba député yi bàyyi nañu?
Ah, baax na, noos si rek, noos.
Ah, noos di wax jënd gént.
Waaw, noos si, waaw.
Mooy jënd gént.
Noos si rek, loolu noos la xam nga.
Waaw, noos waaw.
Sonko gars yi waaye Waaw, député yaa ngay bàyyi Sonko, loolu du noos.
Kon Diomaye noos na ci démb ak tey. Ah, loolu day waar. Noos ci gént. Day waar de, wax nga dëgg de. Pourtant man mënoon naa toog rek di noos ci, wax nga dëgg, benn waaye ni ko toogal fee ni son yi ba am na 10 milliards, may noos ci loolu.
Waaw.
Wax nga dëgg de. Xalaat ni ma ngi ci banque ba may toog di noos. Alaaji, débat bi dañ koy indi tey pour poser ko, wane ni lu tax sax ñu indi ko. Man gis naa ko ci télé yoo xam ni ak ay poste ñu naan ñaw Sonko xamoon na ni lii dina ko dal. Wax dëgg Yàlla, xam nga ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, Alaaji, àdduna mënuñu woon a xëy ba jàpp ne nag dina bàyyi Ousmane Sonko. Cheikh Bara nan la mën a xëyee bàyyi Ousmane Sonko, ñëwut Assemblée nationale, fas yéene wutale kiiraay? Xam nga lii lu ñaaw la ci réew mi, Alaaji. Waaw.
Waaw, xam nga ki bind, man bëggoon naa xam moom lan lay liggéey.
Ki bind lan?
Àjjuma Saw moom.
Lu muy liggéey?
Waaw.
Aljuma ma nga pale di.
Moo fi bindoon bërki démb wax ci Sénélec, milliards yi président Diomaye dugal.
Waaw.
Sénélec.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Waa Sénélec génn ne ko du dëgg.
Waaw.
Loolu na dakk. Nekk biir présidence.
Allah.
Moom lan mooy liggéeyam quoi? Vraiment man liggéeyam. Wax Lan lay conseil?
Conseil?
Kii kay Liggéey conseil wut dara.
Président.
Maanaam tey bu fekkee ne moom loolu am na, moom warta ñëw di ñu laaj naan député yi war nañoo leeral. Moom kañ moo ñu war a jox xibaar bi. Le fait que muy wax naan député yi nañ leeral, moo lay war ne la la muy wax dara amu ci. Xam nga problème député moom, wax dëgg fa Yàlla, gars yi réglé nañ ko bu yàgg ci jamono Ablaye Wade. Comprendre ma Ablaye Wade ay député am daan dem, ginnaaw gi la ñu wut loo xamante ni député bu génn ci yëf yi, maanaam da ngay ñàkk sa mandat député. Loolu moom defe naa ne lu ñu réglé la ba pare. Donc nag wax yi nga xamante ni bi ñu ngi koy wax nii, c'est pour am lu ñu sànni ci penc mi rek. Nit ñi tamit, xam nga waa Pastef dañoo am benn kii quoi, maanaam boo leen ne ping ñu ne la pong, maanaam yooyu la ñuy def quoi. Maanaam da dañoo am lu am solo yoo xamante ni ci lañ war a nekk, ñu di leen dugalal ay détails. Waa ji loolu lay liggéey ah. maanaam Dugal ay détails rek, parce que waa ji man gisuma benn liggéey boo xamante Waaw, day xëy rek sànni benn bind def lenn, comprendre nga, parce que moom loolu mooy tax mu nekk.
Dugal détail. Baar gars yi dañ ñaan ko boo xëyee sànni leen dara.
Waaw, mais wax dëgg fa Yàlla, wax la yoo xam ne ay waxi tappale la quoi. Moo tax jarul sonn.
Jarul.
Parce que ay wax yu ñàkk fayda yu ñuy wax ci penc mi moom am na yu bari yoo xamante ne jarul di topp.
Mais ñoom Cheikh, mais su ko mel ni Cheikh Bara Ndiaye, lan la Sonko mën a wootee mu lànk di fas yi xelam ne ci dem kii?
Xam nga tey yow wax nga sànq sax li nga xam ne ci la ñuy nattee.
Waaw.
Muy ay vote.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne mooy nattukaay. Ñoom waxoon nañ fi ne majorité bi majorité Diomaye la.
Diomaye la, waaw.
Majorité bi lan lañ fi liggéeyal Diomaye? Majorité bi du majorité Diomaye, du majorité Sonko, mais majorité bi majorité Pastef la, Pastef di parti. Yaa ngi dégg? Boo xamante ni dafa am vision bu mu jaay Sénégalais yi. Majorité bi nekk ci loolu nag di ci liggéey. Comprendre nga? La ñu waxoon ak Sénégalais yi, ci loolu la majorité bi ne. Majorité bi nekkut ci naan man député Sonko laa wala député Diomaye laa. Waaye député askan wi lañ. Dañu am lu ñu waxoon ne moom la ñu fas yéenee doxalee réew mi. Majorité bi ci loolu la ne. Sonko jëlut majorité bi di ko defee ay mbiri boppam, mais mbiri projet bi lañ koy li nga xamante ni moom lañ jaayoon Sénégalais yi. Ci mbir yooyu lañ nekk. Lu projet de loi yëpp ñuy nekk di voté ak yooyu yëpp, lu ñu waxoon ak Sénégalais yi, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ liggéey. Te boobu ba nëga ni luñ ci def lu ne, gis nañ ni majorité bi yëpp dañuy àndandoo voté ko. Bu ñu demee président mooy utiliser dara pour bloquer ko.
Oui.
Comprendre ki àndatut ak ñoom moom mooy bloqué, mais majorité bi ñoom ñi ngi def li ñu diggante woon ak Sénégalais yi. Loolu mooy li am solo.
Mooy li am solo. Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesere, jërëjëf mbokk yi ñu.